Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Mbokk yi, jëmm ji mooy Ahmed Khalifa Niass. Mu ne ma dafa am ñaari yóbbante yoo xamante ni dañ ma ko yónni. Ci benn bi ci Ousmane Sonko, am na lu ma ko war a wax. Ñaareel bi, président Macky Sall, am na lu ma ko war a wax. Mu ne ma le 30 li war a xew ci Sénégal dinaa ci leeral askan wi. Mbokk yi, jëmm ji bàyyam bokk na ci ñi dàq faj rab ci Sénégal. Dañ daan takk dof chaîne ko ñëw, mu ne tekki leen ko mu dox. Jëmm jooju ci suuf moom mooy waajuram, muy borom xam-xam, di kilifa, di ñaankatu Yàlla. Ahmed Khalifa, tey ngeen ne nga ma li nga gis Sénégal baaxul, li nga gisagul normalul, mais am na wax joo xamante ni tey en direct nga koy wax Sonko, waaye en direct nga koy wax président Macky Sall. Dinaa laaj wax jooju lan la, ginnaaw ba nga nekkee doomu Saalum waaye doomu Ndukkumaan. Mais balaa boobu dañ lay bàyyi nga nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan bi.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina Muhammad ibni Abdullahi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Mbokki jullit yi, ginnaaw ba ñu sante Yàlla, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku ci nekk ci turam ak ci santam. Di nuyu waa réew mi, di nuyu waa bitim réew. Di jéggalu, di ñaan Yàlla ci koor gi ñu dugg. Yàlla nañ ci dugg ci bismillahi rahmaani, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin. Ba lépp luñ ci ñaan Yàlla rek, Yàlla nangul ñu ko. Xam naa ne Alaaji dégg foofu la ñu nuyuwaale, incha Allah, déglu say question ci kàttanu Yàlla.
Ahmed Khalifa, ngay fajkat di ñaankatu Yàlla. Tey sa maam di maam Khalifa Niass, ñu tuddee la sa maam, ngay borom xam-xam di ñaankatu Yàlla. Tey Sénégal ni nga ko gisee actuellement doy na waar, mais rawatina ku jug rek ne sëriñ laa, ku jug rek ne damay ñaan. Yéen ñi nga xamante ni seen maam yi dañoo nekk ci ñaan ba seen bàyyi nekk ci ñaan, ngeen juddu fekk leen ci loolee, yokk yëfee waaye wàññiwu leen ko. Tey ban message ngeen adressé Sénégal yi nga xamante ni léegi ku jug rek ne sëriñ laa?
Waaw, xam nga réew mi moo toll foo xam ne daanaka métier sëriñ dañ koy kalli-kallee, jàpp ne métier bu noble la wala métier bu yomb la. Te tey ñun suñuy maam yi biñ fi nekk di liggéey ay ismulaay laxsam, booba dañ doon xàllal seeni sët ak seeni njaboot. Te ñun siège bii ma toog tey, par exemple siège bii ma toog di faj soxla yi saahiran aw baatinan, bu ma fi jógee dama fi bàyyi samay doom, samay doom bu ñu fi jógee bàyyi fi samay sët. Kon ala kulli haalin siège boobu du yàqu. Mais nag ñaan Yàlla, métier yëpp ñaan Yàlla moo ci gën a jafe. Mais ñu bëree bëri dañ koo duggee jàppee ko business, te ñaan Yàlla du business. Moo tax ñaare koo ci gis yorul lu wér, boo ko gisee gisaat ko dootoo ko gisati. Man nag maa ngi sant Yàlla.
Alhamdulilah.
Asi jaam laa loo xam ne maa ngi bokk ci famille maam Alaaji Abdoulaye Niass. Tarbiyu sama papa, képp ku ñuy wax ci mbiram rab ci réew mii moo la teg tànk.
Rab de yéen a ko mën a faj moom.
Ah waaw, loolu moom loolu amul làmbatu. Loolu moom defe naa ne mbokki internet yi, ñi yàgg a xam yu ñàkk dégg turam sëriñ Maam As ci Kaffrine xam nañ ko. Léegi nag ñun tarbiyu nañ ko ba mu am lu mu def si ñun. Loo xam ne gis na réew mi ni muy yàqoo. Chaque jour nga gis télé yi, nga gis internet yi, maa man lii, maa man lii, te Yàlla xam ne dara xamuñ ko. Ñun nag dañoo ñëw pour dimbale soxla, dimbale jaami Yàlla yi ci seeni soxla. Ci kaw ku bëgg ñu dimbale la nag. Waaye ku bëgg ñu lay nax, Yàlla boo ñu gis, Yàlla boo ñu woo. Waaw.
Mais rab boobu dégg naa rab dana tere sax am nit ki doom, rab dana tere am nit ki jëkkër, rab dana tere sax nit ki buy dem di uti wala wërsëg wala ay këyit sax rab yàqal ko ko. Dégg naa am na rab yu bon yoo xamante ni day soxore ki ko Yàlla booleel.
Ah waaw, rab moom position am, rab bu baax dafa am, rab bu bon dafa am. Mais loolu yëpp pour nga xam ko ci doomu aadama bi, faaw nga defal ko listixaara.
Faaw nga seetal ko ba noppi.
Parce que ñaan Yàlla, sëñ bi, nit ki mënoo koo ñaanal Yàlla te defaloo ko listixaar. Sëriñ su baree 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 bari bari nag mënuñ listixaara. Listixaara ci moom ngay def xam nit ki lan moo nekk ci moom ak lan moo koy gàllankoor ak gàllankoor yi ne yan pexe ngay def ba mu dëñ. Man tey boo xoolee fii ma jugee ni Saalum laa jugee. Yenn sarax yoo xam ne maa ngi ko doon def ak yenn riyaadu yoo xam ne ci àll lañ koy def. Defe naa du ñàkk image yi da nga ko wane. Kon problème bi mooy ñaan Yàlla dafa am ñu ko moom. Kon nañ bàyyi nit ñi nga xam ne ñi ngi leen di jël, surtout mbokki bitim réew yi. Jàpp nit ñi ah defal nii moom dafa naan duñ gis dara. Mbir mi ah Olof Njaay def ne fu daan taa heure boo demee fekk fa tepp tepp. Ñun ay sëti maam Alaaji Abdoulaye Niass nañ gis nañ réew mi ni muy doxee. Première fois nag ñi génn pour dimbale askan wi. Ci kaw ku bëgg ñu dimbale la. Waaw, waaye comme sa question bu njëkk, réew mi. Réew mi Alaaji dégg, billaahi wallaahi tallaahi, maa ko waat ci Cheikhu Tidiane. Macky Sall am na saraxu nag yoo xam ne bu ko defut, réew mi dana tàkk. Ousmane Sonko am na saraxu nag yoo xam ne bu ko defut dana gën a métti ci moom. La amoon mars 2021. Lu ko raw da nga ko gis la 30 bi.
Déet, bu ñu deful sarax yi.
Mais bu sarax amee.
Sarax nag moom, xam nga position day fànq. Sarax yi ci kaw buñ ko defee, def ko nañ koy defee. Muy saraxu nag. Bu dee Macky Sall la, war na génne juróom-ñaari nag yu ñuul. Bu ko neexee bu ma woo, ku jege ci moom bu ma woo, soxlawuma leen, soxlawuma seen xaalis. Waaye en tant que citoyen laa di gis li ne ci réew mi, di dëxalanteeg samay kurus, Yàlla wan na ma sarax boobu. Ci kaw nag moom, bu dee bëgg na jàmm ci réew mi, moo jiite réew mi. Bu dee bëggut jàmm nag, na toog bu mu def sarax bi. Bu ko bëggee na def sarax bi, Yàlla sotti ndox mu sedd ci réew mi. Ousmane Sonko tamit am na ay gàllankoor yu ne ci moom. Am na ay gàllankoor yu war a ñëw ci moom. Loola lenn moo ko koy fànqal, mooy mu yokk wàllu ñaan Yàllaam. Aussi tamit sarax yi Yàlla wan mu def ko. Bu ko defoon na yuux. Ousmane Sonko nag yu ñuul lay génne.
Moom Macky Sall ñoo nuroo ay nag.
Macky Sall nag yu weex, dama juum ci kàddu gi. Macky Sall moo yor juróom-ñaari nag yu weex. Yoo xam ne dañ koy rey ci buntu tefes. Buñ paree def ko ay saam yoo xam ne day génn dëkk bi. Bu dee Ousmane Sonko la, mooy ay nagam yu ñuul. Dañ koy rey ci àll. Ci àll. Comme tey par exemple am na nag boo gis ma wane ko ñi ko doon saraxe, loola ci àll lañ ko defee. Am na sarax yoo xam ne Ousmane Sonko ay gàllankooram, sarax ba ci àll lañ koy defee. Àll ba buñ ko fa defee, dara loo xam ne moo bokk ci nag ba du duggaat ci dëkk ba. Lépp day génn. Waaw, loolu moo koy protéger. Sinon yooxu mën na ñëw fu ñu ko foogeewul.
Cheikh Ahmed Khalifa Niass, gis naa fi xeeti sunguf yoo xamante ni sunguf yi nga ne ma Saalum rek lay sax. Nga ne ma garab yi moo nekk ci diggu Ndukkumaan. Ndukkumaan nag àll la boo xamante ni mooy àllu Kaffrine bi, nekk àll bu naat, am garab yoom daa màcc. Dañ ciy njëkkee ci xeetu sunguf bi. Sëñ bi, gis naa ni lii sunguf bu raar la. Boobu ba léegi ne maa ngi gis ngay cof di def ci mbuus.
Lii alaaji dégg, lii sebbiretu gëlëm la.
Lii sebbiret la.
Sebbiretu gëlëm buñ booleeg neefere gëlëm. Lii bu dee nit ki dafa ñëw ne la dama bëgg bayre, dama bëgg sama tur yëkkatiku. Lu tuuti nga koy compal. Lii loo koy gis ne dañ ko kaase ay ayat alquran yuy dox ci xabool.
Xabool mooy ubbeeku.
Mooy bayre, xabool mooy bayre. Waaw kañ, xam nga gëlëm moom ñëpp d'accord nañ ne ay mbiram yëpp ci bayre la. Gëlëm moom léppam léppam yéeme la. Moo tax lii nga gis ay sebbiretam la ak ay neferam yuñ kaase ayat alquran, fa tabaarakallaahu, di koy jox jaami Yàlla yi.
Jëlabale, gis naa fi sunguf bu xonq bi. Bu xonq boobu lan la?
Nag boo ko gisee mooy dox ci wàllu kaaraange. Comme nit bu ñëwee ne la dama bëgg kaaraange, wala lu ma yaakaar mu tas, wala sama yaram dafay diis, lii ngay comp jox ko. Lii bu ko laa, lii juróom-ñaari xay yu bokkut fuñ sax la. Mooy lii.
Mais nit ñi tamit fi jamono toll, est-ce que jox leen sunguf gën a gaaw, gën a leer? Parce que
Sunguf moo gën a gaaw yi ay sunguf yuñ kaasee ayat alquran la. Lii boo gisee wa in yakkaadu lañ ko kaasee ab lim, du ma wax lim ba lañ ko kaasee. Fa tabaarakallaahu day dindi lépp, cat ak lépp da koy dindi.
Sunguf bu verte bi ci lan lay dox?
Bii ci wërsëg lay dox. Lii bu dee dafa ñëw, nit dafa ñëw ne la man kat sëñ bi mënuma am dara, lii ngay comp jox ko. Boo xoolee sunguf bi itam dañ ko kaasee xon, weer ko ba mu wow, ñi dëbb ko, fa tabaarakallaahu ji koy jox nit ñi. Lii boo xoolee aayat yu mu composé, nasrun min Allahi wa fathu qaribun wa bashiri muminin, am na lim buñ ko bind kaasee ko a sunguf bii. La xalqu samawaati wal ardi akbaru min xalqi naas, am na lim buñ ko bind kaasee ko sunguf bii. Alam nasarax, am na lim buñ ko bind kaasee ko sunguf bii. Demeet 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 ba ci aayat yi nga xam ne ci wërsëg lay dox, loolu moo composé sunguf bi. Moo tax ku ci am lum tuuti tuuti Yàlla dana la ubbi. Bu la neexee ngay nelaw sax muy dox. Waaw.
Serigne Ahmed Khalifa Niass.
Lii ngay gis nag.
Waa njaqali.
Lii ndaawu njaq la. Gis nga perkal bu ñuul bi ngay gis. Lii buñ liggéeyee saafara bi ba pare, bu dee nit ki dafa bëgg të. Te ba kenn du man ci moom dara. Lii lañ koy liggéeyal. Buñ ko liggéeyalee saafara bi, comme du gis naaj, du gis dara. Saafara bi ala kulli haalin dañ koy muuree perkal bu ñuul bi, fa tabaarakallaahu, fii waa ji di koy sangoo. Waaye lii ku ko sangoo, gisuma doomu aadama bu man ceew dara. Képp ku lay pexel, balaa semaine Yàlla dana ko jël.
Ay co numéro téléphone Ahmed Khalifa Niass mi ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Sëriñ bi, ba tey ci xeeti karnaas yi, bu fekkee ki nga xamante ni dafa bëgg jëkkër, ban secret moo gën a gaaw ci jëkkër?
Waaw, xam nga loolu tey li ma ci am ci ay nit yoo xam ne jaara naa ñoom foofu, kenn xamul nu mu toll. Tey jigéen dafa am ñoo xam ne rab daf leen di gàllankoor. Am na ñoo xam ne cat daf leen di gàllankoor. Ba bépp góor bu wax ak ñoom du ñëwaat. Wala bu ñëwee wala tamit dootuñ ko gis. Léegi loolu nag li la ciy dimbale mooy nga xam jigéen ji lan moo ko gàllankoor. Bu dee rab bu koy yàqal la, nga fexe tàqalikoog loola, Yàlla dogal mu am jëkkër. Waaye loola man bëri naa ci ba bëri naa ci ay kii. Bëri li ma ci def ci ay preuve, kenn xamul nu mu toll.
Sëñ bi, ñu waxtaanee li nga xamante ni moom mooy doom. Gis naa tamit sa kër waajur Yàlla may na leen lool ci jigéen gu am problème mu am doom.
Loolu tamit yaakaar naa jàngoro la jamono ji, ñu bëree bëri ñu ngi sëy mais mëntuñoo am doom.
Alif laam mim zalikal kitaabu laa rayba fiihi. Am na noo koy bindee, am na aaya boo xam ne boo fa yeggee nga ubbi waaw gi. Waaw googu nga def ci turu ndaw si. Loola ku ko takk, am na benn garab booy xonc ci xas mi tuuti nga def ko ci, mu ànd ak téere mu takk ko. Loola ku ko takk balaa weer wi da dee mu ëmb ak koo mën di doon.
La ilaha illallah.
Waaw sëñ bi Alaaji dégg, xam-xam am na. Xam-xam am na. Léegi problème bi mooy ñi nga xam ne ñooy woote woo ak am xam-xam. Amuñ xam-xam. Wallahi azim, tey buñ ne képp koo xam ne xamoo dara génnal, wala képp ku nekk ci ñaan Yàlla, bu dee mënoo def preuve, ah génnal, konoon dana néew ñu fiy toog de.
Waaw, xam-xam ne jafe na jamono.
Xam-xam jafe dafa am na ñoo xam ne internet bi lañ topp. Loo wax ñi génn piraak, loo wax ñi génn piraak ñëw def, moo tax duñ gis dara. Mbir moo nekk da nga ciy am ndigal. Mbir moo nekk da nga ciy am ndigal. Da ngay tarbiyu bañ jox la secret, jox la ndigal. Boo fa jógee di faj soxla yi saahiran aw baatinan. Man bépp soxla bu dugg sama nopp, Yàlla faj ak soxla bu nu man di toll.
Alhamdulilah.
Am naa ismulaay laxsam yu wér. Te aussi tamit damay dixalanteeg sama kurus ba Yàlla di may may bépp soxla bu dugg sama nopp, Yàlla faj ko. Am na ci loo xam ne daanaka di koy wax sax ay folay niru. Waaye ñun dañoo bokk ci sëriñ soo xam ne dañuy faj soxla. Ci kaw ku bëgg ñi faj sa soxla. Ku bëgg ñi lay nax nag, loola yow la engagé. Waaw kay.
Sëñ bi, nan nga gisee jamono ji sëriñ su bëri léegi seet dañ ciy laam-laame di ci dute, te jàpp naa ne sëriñ bu mënee seet warut a dute.
Nee naa la Alaaji dégg, man foo ma man di wooyee, bu ma la xool, bu ma la seetalee, yow ci boppam yaa apprécié, ndax balil linsaani ala nafsi bashira. Doomu aadama bu ne yaa gën a xam sa bopp. Tey ñu bëree baree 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 bëri bu ma toogoon bu ma fii tey, am na ci ñu bëri dañ leen di xolloo ñi woo ma pour ma defal leen listixaara bu wér, ñi jàllal bi ko wax nit ki. Sëriñ bu mënul listixaara mënoon a ñaanal kenn. Waaw, koo wax ne da nga koy ñaanatim da nga koy nax. Ñaan Yàlla première fois mooy listixaara. Bu dee ku nekk bitim réew, ay mbiram dëgër, nga listixaaral ko ko, jaarale ko fa nga ko war a jaar ci ay sarax, ay loolu. Man nag sarax moom samay mbir. Dama koy teg ci yoon de. Ay milliards boo ko yoroon. Boo ko yoroon. Sarax yi nga xam ne moo may may ak si ci yow, dañ koy def.
Dëgg la, waaw.
Waaw, parce que man résultat moo ma gën a lu ne ci àdduna. Waaye ñëw toog bëgg ñaan, man ñaanal nit ak ñàkk a ñaanal laa képp yemale. Yàlla teral na ma ci barke sama maam El Hadj Abdoulaye Niass. Yàlla teral na ma ci barke maam Khalifa Niass. Kon nag dama ñëw pour dimbale doomu aadama yi ci seeni soxla. Nit ñi léegi, nit ñëpp am soxla. Waaye problème bi mooy ñi ñuy wax seen soxla, est-ce que mën nañ dara ci seen soxla? Loolu mooy wax ji.
Sëñ bi, ndax noob gaaw na wala noob yeex na wala noobu ndukkumaan gi ñaata fan lay def?
Yàlla xam na ne lu gën a jëfee ngi noonu ci sëriñ ñu bëri yombal ko. Man Alaaji dégg, bi may commencé nopp booba, defe naa ne samay at bëriwut. Waa koñ bi yëpp di may ñëwal, góor ñeeg jigéen ñi. Sëriñ su bëree bëri ñu ngi naan noob noob, xamuñ wàllu noob. Heure boo daggee xaatim, dafa am heure boo xam ne moom ngay dugal tur yi, mais loolu xamuñ ko. Ay noob ko ci génne noob nangam, noob nangam. Man foo man di nekk, nga bëgg noob tubaab wala nga bëgg noob nit ku ñuul wala ku weex, na doon doomu aadama rek. Billahi alladi laa ilaha illa, bu ma xamee turam, xam turu yaam, dinaa ko noob te dana la topp comme nuy xaj di toppee borom, kenn mënu ci dara.
Allahu akbar, la ilaha illallah.
Waaw, xam-xam am na.
Xam-xam am na te lu am solo la te lu yéeme la. Sëñ bi, sànq wax nga saraxu jàmmi réew mi, mais tey borom kër yi tamit lan nga leen di digal ñoom, maam waajur yi ak ñi nga xamante ni ñoo am ay doom? Parce que bu coow amee toujours rek, boo xoolee néew doole yi ñu ci ëpp, seen njaboot gi ñoo ciy faral di am ay tolof tolof.
Waaw, comme ni ma koy faral di waxee rek, réew mi dafa toll foo xam ne képp ku oyof bopp wala amoo kaaraange wala sonnoo sa njaboot, da nga ci bañ a am lu la neex. Ndax suñ nguur gi ne fi pour ñi falu jaral na leen lu ne ci àdduna. Léegi ne li la ci dimbale mooy yow borom kër gi, ñagal sa njaboot, aaral sa njaboot, ba lépp luy ñëw ci musiba, lépp luy ñëw ci balaaxa, Yàlla musal la ci, musal leen ci. Waaye réew mi, Alaaji dégg, balaa 2024, balaa 2024 dana mel ni mbàccam gerte. Wallahi azim, wér doonaa ba Yàlla xamal ma ko, wan ma ko. Waaw.
Allahu akbar. Sëriñ bi, nit ku bëgg papier wala sax ki nekk fii bëgg visa, bëgg tukki, tey kookee nga ñaanal ko mu am ko, yaakaar naa jaamu Yàlla la, mais ban yoon moo ci gën a gaaw?
Waaw, yoon bi ci gën a gaaw mooy comme nga defal ko listixaara. Boo ko defaree pare, dafa am ay cangat yoo xam ne ci këyit lay dox. Loola dafay ubbi doomu aadama ci wàllu wërsëg.
Ba nga xam ne yaramam dafay neex. Ba bépp bunt bu mu fëgg ak bunt ba nu mu mën di toll, Yàlla da koy fëgg, Yàlla da koy ubbi. Gis nga dégg daaj. Lii nga gis, kenn du ma ko bindal, maa koy bindal sama bopp. Lii ay bagage yoo xam ne day dem fu ne ci réew mi. Lii bu dee nit ki dafa ñëw ne la man kat dama bëgg kayit, wala man kat samay mbir bunt bu ma bëgg fëgg daal du tijjeeku, jox ko lii, am loo koy booleeg ci sunguf jox ko. Lii ku ko laal, loo déposé dañ la woo ci saa si ne la sotti na. Parce que mbir mi rawante bi mi ngi ci yaram yi, yaram yu neex yi. Waaw, lii day neexal yaram. Waaw kay.
Looy tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV?
Waaw, di am kontante ak mbégte ci ñëw bi ngeen ñëw seet si ma. Wax dëgg Yàlla, xam ne lu baax rek moo leen ñor. Fa tabaarakallaahu, da ngeen di dem ci kër yu baax yi, di génne lu baax di koy wane. Tey wax dëgg Yàlla, bëri na ñu ñuy yàgg wax génne leen, génne leen. Mais loo gis dafa am heure, dafa am waxtu. Waaye nag may sant Yàlla ba lii ma nekk, sama pap moo ma ci jox ndigal pour ma dimbal, ndax moom réew mi moo fi dàq faj te mos a génn télé. Moo tax yenn saa bu ma gisee ñenn ñi ay ree sax lañ may def. Kon maa ngi ñaanal ñëpp Yàlla, di leen ñaanal yéen itam Yàlla yokku leen, yokk seen liggéey, yokk seen wërsëg, yokk seen xabool, barkeb Cheikhu Tidiane. Di ñaanal suñu mbokk yi nekk bitim réew, ndax wax dëgg Yàlla dama am ci ñoom ñeewante. Li ko waral mooy dañuy liggéey ngir seeni njaboot, di liggéey loo xam ne ñoom sax mën nañ koo bañ a utiliser, wala buñ ci utiliser lu tuuti lañ ci utiliser. Waaye loolu yëpp pour bëgg a teral seen njaboot. Kon ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla defal leen jàmm. Képp ku Yàlla nam ma faj soxlaam nag, Yàlla na Yàlla dogal mu jëflante ak man. Képp ku Yàlla nam mu ta faj soxlaam, Yàlla bu ma xam. Te loolu na Alaaji dégg, ñaan naa ko Yàlla ba Yàlla nangul na ma ko. Moo tax képp ku jëflante ak man rek, Yàlla faj si soxla. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Ay co dégg ngeen waxtaan wi ni mu amee solo, ñu doon ko seq ak borom xam-xam muy Ahmed Khalifa Niass, di sëtu maam Khalifa, ñu tuddee ko maamam, muy borom xam-xam di doomu Ndukkumaan. Mbokk yi, jëmm ji Saalum la dëkk, jëmm ji borom xam-xam la. Soo ko déggee muy wax nga xam ne li waajuram yore loolee lay doxal te di ko sàmm, fexe mu jëm kanam. Rab nee naa la bàyyi ma ko dàq faj ci Sénégal. Ay co numéro téléphone yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci dara jay Muhammad Rasulullah.